Bisimilah, yow nga ne nan nga tudd? Jabel nan? Jabel Siise. Sa baay nga ne nan la tudd? Modi. Modi Siise. Sa yaay nan la tudd? Mbaaj. Mbaaj na, Mbaaj nan? Mbaaj Siise. Nga ne bi ngay ñëw ci daara ji, kan moo la yow indi woon? Sa mag. Sa mag boobu nu mu tudd? Ampaate. Ampaate Siise. Fan ngeen jóge woon bi ngay ñëw ci daara ji? Gàmmi nga jóge woon ñëw fii ci daara ji. Xamatoo daara ji biñ la indi woon, xamatoo fan la nekk, xamatoo fu mu nekk. Waaw, kon salaamaaleykum mbokki jullit yi. Kii ñu leen di wan ak dongo daara la. Bi mu réereek léegi mi ngi bëgg def ay bés, ndax ki ko for ñu koy wax sëñ Modou Dem, mi ngi ko for bi ñu kori ba pare. Bi ñu koree ba pare la ko for. Bi mu ko wax laajee daara jam ko wax ba mu ko fa yóbboo, ñooñu it dañ ne dañ ko foroon. Kon mi ngi bëgg a def ayu bés. Ñiy ñaan képp ku gis vidéo bi nga jàllale ko ngir jëmmi Yàlla, ndax ay waajuram gis ko, ndax jommul ni ñi ngi koy wër ba sonn, waaye moom miit bëgg naa gis ay waajuram. Kon ñi ngi ñaan képp ku ko gis, boo jàllalee message bi, Yàlla na sunu Borom yombal say mbir ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag, ku ci bëgg lu la leer ci xale bii, nga woote ci 76 561 13 43, di nga jot sunu baay ñu koy wax Serigne Fallou Dem, dëkk fii ci Touba Bofène. Ñi ngi leen di jaajëfal. Képp ku ko jàllale, Yàlla na sunu Borom yombal sa lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.